Ak Chérif Dia, ñu tàmbaleek Assemblée nationale mi adopté démb proposition de loi d'interprétation bu amnistie bi. Lu yaatu sax ci député yi ñoo ko voté.
Lu toll kon ci 146 ñoom ñoo voté loi bi. Ban yëkkatee seen loxo ñoo fa nekkoon, wante ña ko voté 126 la. 20 yi ñoom dañ ne ànduñ ci, amut kenn koo xamante ni maanu nga ci. Maanaam kon ku nekk jël nga ci position député ba ko fa indi di Amadou Ba. Dégg ngeen ko sànq, nee na opposition bi ne dañuy saisir Conseil constitutionnel, amul benn chance ngir seen kalaame googu jàll, ndax Conseil constitutionnel am na jurisprudence ci loi Ezzan, li nga xamante ni waxoon na ko fa ca wàllu woowu. Ca jamono jooju, Aïssata Tall Sall moom ñaawlu vote bi nga xamante ni ñoom député yi Pastef voté nañ ko. Garde des Sceaux man ca joxoñ baaraamu tuuma ne dafa yéex ci wàllu justice moom ak magistrat yi. Tontu na leen ne neen indépendance justice moom défendre na ko, ak tamit rythme bi ni doxee daal moom jàpp na ni noonu la te kenn du leen teg pression. Terewut nag ay dënn xawoon na jóg ca biti, rawatina ay manifestants yu ne woon dañuy egg ca grille. Loolu nag police lànk ne mujjul am, ba tax na kon dañ leen a mujj a puus ñu daal di dem. Mamadou Dia nekk njëkk nekk président conseil, moom nag léegi boulevard Général de Gaulle nekk centenaire, moom jàppale ni moom lañ ko tuddee. Démb ci conseil des ministres la ko président Bassirou Diomaye Faye wax. Moom njiitu réew mi daal di xam ne foofu ñuy màggalee défilé muy 4 avril bu Sénégal, mi ngi nii kon léegi tuddatul boulevard Général de Gaulle, wante Mamadou Dia la tudd. Moom njiitu réew mi tey ji ci ngoon dina jàkkaarloog tas sénégalais yi, wax ak ñoom ci après discours à la nation comme niñ koy defee 3 avril ngir màggal indépendance Sénégal. Ëllëg moom mooy 65eel bi Sénégal moomee boppam ba léegi. Dañ ci sargal force de défense et de sécurité yi, muy armée bi ak tamit ndaw ñi. Thème bi sax loolu la, place armée ak jeunesse jëm kon ci nee say def ba tabax Sénégal. Ci jamono jooju, premier ministre Ousmane Sonko moom, luyaas bi ni mu chéré fii ci Sénégal, bëgg nañu xool nee say def ba joyanti ko. Démb ci conseil des ministres am na yéene buñ ci am, ba tax na sax fii ak weeru juin di jeex ci atum 2025 bi danañ woo yëpp acteur, soxna naata, su ko defee ñu waxtaanee mbiram luyaas ngir sa classe gi, bailleur yi ngeen wàññi da ngeen di teg locataire yi, waaw.
Loolu baax na de.
Boppam lay waxal di moom bailleur bu mag a mag la, waaye dinaa la boole bu neexee Yàlla nga wàññi location bi. 8 heures dinañ yaatal xibaar yi incha Allah. Léegi dañuy jàll ci xibaaru bi ci réew yi. Pape Fara ñi nga ñu dem fële ca Guinée, référendum constitutionnel ba ñu ngi ko nar a amal 21 ci weeru septembre atum 2025 bii.
Loolu la njiitu réew ma di général Mamady Doumbouya daal di xamle nag, nee na 21 ci weeru septembre atum 2025 dinañ amal li nga xam ne maanaam moom moo nekk boobu lay wot. 6 weer daanaka moom moo ci des. Te li mu waxoon rek, nee na atum 2025 année électorale lay doon te mu am solo ñu mun a delloo ordre constitutionnel. Loolu nag mu ngi ko xamle gannaaw ba nga xam ne mu ngi jot loowu matériel électoral bu njëkk. Ñu dem ca République démocratique bu Congo. Foofu nag daa amoon ñu fa tëjoon nag seen giiru dund ci procès boo xam ne wàllu coup d'état 19 mai 2024 ca République démocratique bu Congo. Ñetti doomu Amérique la yoo xam ne ñu ngi leen jàpp woon ca Kinshasa. Ñoom nag bi ñu boole woon dañ leen tëjoon seen giiru dund, waaye grâce présidentielle bi nga xam ne moom la ñu def, ministre public daal koy xamle ci télévision bi, dina bàyyi na leen niki démb. Diwaanu France nag, foofu xam ngeen ne am na ñu fa jël teg leen ay daan niki altine bi, lu tolloog 24 wala juróom sax, te Marine Le Pen daat ci bokk ci wàllu dimbali ci wàllu parlementaire européen Rassemblement national. Chef de file bu extrême droite bi nag moom nee na def na appel décision bi nu mel ngir nag ñu àttewaat ko ci été 2026, ndax avant élection présidentielle 2027 bi. Te li nu mel daal gis na ne lu baax la. Ñi ngi ñii di ay ñoñam daal song nañu justice bi, di leen yàq lu mel ni xeme. États-Unis lañ jëm. Njiit ba di Donald Trump moom jamono ji dafa xaatim ni ki démb ab décret boo xam ne daal droit de douane yi, maanaam loo ko teg daal dina la ko teg, ñëpp lay teg ay droit de douane yoo xam ne yu rëy la te yu nekk yu doy waar ci wàllu njënd ak njaay. Washington daal moom jamono ji droit de douane dem na ci 34 %, maanaam 100 boo jël 34 yi, wala ca digganteem ak Chine 20 %, ak ñi nga xam ne ñoo nekk Union européenne yeneen yi ci gën a ndaw 10 % la. Même Sénégal sax teg na leen droit de 10% Soxna Naata, Gaza lañ koy jeexale. Foofu nag ab fosse, maanaam kàmb gu mag goo xam ne dañ foo dajale ay nit suul leen. Loolu nag gis nañ ci 15 ci ay sécurité yoo xam ne foofu ca Rafah. Loolooy wane ne daal xeex ba métti na lool foofu ca diggante Israël ak waa Gaza. Loolu nag la ñu xamle, te jàpp nañ ne daal jamono ji mbir ya doy na waar, te Palestiniens yi fi mu ne sonn nañu. Gis nga nañ leen jàppee, di leen jagat jagatee, di dugal ci ambulance yi gannaaw ba leen suulee ci ab fosse boo xam ne ñoom ñëpp lañ jël dugal ca biir. Soxna Naata, looloo gënoon fës ci xibaaru bi ci réew yi.
Waaye jërëjëf Pafara, ñu ngi ci xibaaru biti réew yi. Bu leen fàttee ci ñaareelu pàcc bi, De quoi est-il le nom, benn rue bu nekk fii ci Ndakaaru.